Ci sunna, képp koo xam ne da ngaa aju ci moom wala saa nga aju ci jëwrinam yi, lim lay dénk mooy nga tegu ci siraatal mustaqim rek, tegu ci njub. Ku ñu xam ne mooy suñu jàmbaar ji Seexul Xadiim dellu wax ne: zahara lii inna i'tisaaman bil kitaab wa bi hadiisil Mustafa huwa sawaab. Seexul Xadiim nee na bir na ma, nee na leer na ma naññ, man Seexul Xadiim, ngoy bi nga xam ne ngoy naa ko ci Alquran karim ak xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na huwa sawaab. Nee na kuy wër yiw wala ngay wër jëf ju baax, nee na nanga ko jaarale ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seexul Xadiim wax ne: zahara li taaman kitaab wa al Mustafa huwa sawaab. Kon Sëñ Tuubaa bu waxee ne man ne ngoy naa ci buumu Yàlla gi, ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu rek mooy yiw, loolu rek mooy ngëneel. Moo tax sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal baax, Yàlla suñu Boroom gën ko fee bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wër, ak mboolem koo xam daa aju ci moom. Ñu leeral tuuti nag lenn si ngëneelal ajjuma. Mbokk yi, ajjuma ay ngëneel la duy ba fees, bari ko lool, mu nekk ay yiw. Moo tax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne: xayru yawmin talaat alayhi samsu yawmul jumaa, fiihi xuliqa Aadam wa fiihi udxila aljanna wa fiihi uxrija minha. Mbokk yi, bésu àjjuma mooy sayyidul ayyaam, moo gën a tedd lool ci bés yëpp. Ba tax na ay ngëneel kese la, ndax bésu àjjuma, Yonent bi nee na ci leen bind ki nga xamante ne mooy Aadam, ci leen ko génne woon ca aljanna, ca leen ko ca dugaloon, waaye ca leen ko génne woon. Bokk na ci itam ci ngëneelal àjjuma, mbokk yi: inna min afdali ayaamikum yawmul jumaa, fa aksiru alayya min assalaat fiihi, fa inna salaatakum maarudatun. Mbokk yi, Yonent daa wax ne, mbokk mi daa wax ne Yonent bi nee na julli àjjuma, nee na dee leen ci bari li ngeen di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kon mbokk yi, sëriñ bi daal lii la ñu dégaloon ñu fàttali ko. Mbokk yi, sëriñ bi daa bëgg ñu tënku ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi fàttaliwaat ne képp koo xam ne yaa ngi dëkk Njàmbur gi, julli àjjuma war na la bu fekkee ngant ya amut ci yow. Képp koo xam ne itam da ngaa sori dëkk bi, bu fekkee daa tolloog 5 kilomètre jëm ci suuf, yow àjjuma war na la. Bu fekkee nag da koo weesu nag, bu boobaa nag ngeen xam ne kon kooku àjjuma wàcc na ko. Kon mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax ci njàngaleb sëriñ bi, xam ne sëriñ bi ak njub rek la bëgg. La Sëñ Tuubaa waxoon rek moom la Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah wax.
Oxu saqna o buntu xaƴeen ta wegtu, o sirñoxe cooxtu ndigal.
Jàmbaaram ji itam.
Oxu saqna o buntu, o sirñoxe cooxte ndigal, xaƴeen ta wegtu kam
di Sëñ Seex Ndigal Seen moom itam.
Sëñ Seex Ndigal nee na képp ku yor buntu, yow yaa xam gendarme nga.
Diouf Nouroullah moom itam foofu rek la teg tànkam. Kon képp ko aju ci ñoom ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu bu baax, xam ne sëriñ bi àjjuma daa am ay ngëneel. Kon ñu daan bàyyi kàddu gi, jéglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Baax na de. Daa xaw a gàtt. Bismillah. الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقى وتقدس وتنعث في أصليته فلا عين تراه، حكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه. قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منه وهذا أعطاه، وهذا أشهده وهذا أسقاه. أما بعد، أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ مناه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. وأحذركم عن المعاصي، فقد خاب من عصى مولاه. ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه. وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من تبع الهوى. وأأمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ أجل منتهى. واعلموا